Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci suñ jataayu tey bi ñu ànd ak yéen al azhar touba.com. Ñu ñëw fi tey fas yéene waxtaan ak yéen lu am solo, muy daara ji nga xam ne moom ñu fekk, muy kër Maam Jaara, muy bërëb boo xam ne dañ fi saytu tuut tànk yi nga xam ne dañoo judd rek ñàkk seeni waajur, te waxtu yi ñu wax loolu fekk ñoom ñi ngi nàmp te feraguñ, ñu di wooye ay jirim wala sax ay baayo. Ku ne xam na ni gone gu ñàkk waajur ci jafe-jafe li dund, waaye rawatina bu fekkee day waajur wu jigéen, rawatina mu fekk ko tamit ci jamonoy nàmp nga xam ne meewum yaay dara mënu koo wuutu. Kooku jafe-jafe bu rëy rëy la boo xam ne su ci nit ki tollee dana laajo ay taxawaay yoo xam ne dañ ko defal ngir mën a mucc ci anam yu bari. Ci biir loolu nag ci la kuréel gi ñuy wax Alxidma, di mbooloom ay murit, di ay doomi soxna yu dëkk ci dëkk bi ci Touba, di ay sëriñ daara tam boole ci, xalaat ne daal war nañoo jéem a liggéeyal Seexul Xadim ci waar woowu. Ginnaaw bu ñu nemmikoo ni gox bi ñu nekk muy Touba ak li ko wër, bërëb yu mel noonu tumuraanke na fi lool. Ñaara jafe-jafe yu mel noonu saa yu ma saa am rek, xel li muy njëkk a daj mooy nañ génne gone gi yóbbu ko ci bitib dëkk bi, teg ko ci yeneen loxo. Mën naa am mu doon fa sori, wala mën naa am tamit muy ñeneen ñoo xam ne ñu sori ak ñun la ci ay pas-pas wala ci ay doxalin, ba tax loolu juróon jafe-jafe ci anam yu bari. Wala sax mbokk yi di ko jéem a yoral seen bopp, te xam nañu gone googu yor ko yombut, ndax lim soxla ci ab dund man-man ya yombut ci ñu bari, waaye lim laajtam ci ay taxawaay saytu ga ak xam-xam bi yombut ñu bari. Ba tax na ci biir mbokk yi buñ koy jéem a yor ñaara jafe-jafe def ci yomb, ba bari na ci xale yoo xam ne dañuy dem ba mujj far ñàkk seen bakkan. Ba loolu sax dañ koo miin ba ñaare gone bu ko yaayam bàyyee gannaaw rek diir bu gàtt su ko fekkee dañaan moom ne toppi na yaayam. Nga dañoo demee ne ba gëm ne loolu daa war a am, te ñu xam may faral di wax ne topp yaayam taxutoon suñu borom andi ko fi, dañu ko nattoo ñun ñu ko bàyyi suñ ci gannaawam ngir ñu fas yéene caa liggéeyal suñu borom. Suñ ci jooxee suñu warugar ba saytu ko ba xale bi màgg te ëllëg mën naa doon ku ne liir boobu ñuy wax tey lu nit màggul màggul ba ñàkk jaar ci ak liir. Te damay faral di wax ne ak njirim teraanga la, ndax ngën gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ab jirim la ko defoon, moom mësta gis baayam te it namput ci yaayam, tuut la dund ak moom tam boole ci. Kon damay wax ne kon loolu rek jaroon na jullit bu nekk xar tànk tubayam ci ni ab jirim dootu tumurànke, ndax loolu alxuraan àddu woon ci bismillahi rahmaani rahim, alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna. Kon misaal la ci ni kon jullit ñi dañoo war a mànkoo ci fexe ab jirim bu mu tumurànke fu mu nekk nañ ko fat fa aawa daal dikk. War nañu tam góorgóorlu ci jullit jirim bi ñu taxawa ko saytu ko ba màgg ba ànd ko mu xelam ba gindi ko teg ko ci siraatal mustaqim. Loolu lépp nag dund gi mooy tax mooy am mu doog mën a nekk. War nañoo taxam tam texantal ko ba ay jafe-jafe ci àddunaam war a wàññi ko ba léegi mu mën a dem ba mën a yóbbu ñeneen. Kooku kon responsabilité boo xam ne lislaam da ko gàll ci ndoddi jullit ñi. Kon tumurànke googu dafay mel ne wërtoon na woon a am, waaye nag am na maam ak waaxee la da ngay làmb daj ko. Loolu nag puus ñu ci ne kon ñun nañ fas yéene sa sumbu waar wi bañ ko noo càpp nag suñu xel yëpp lam daj mooy murit ndigal. Kon ñun nañ dem ci kii nga xam ne moo toogee tey jataayu Seexul Xadim muy Cheikh Sidil Maxtaar, yàlla ko yàlla suñu borom yokk ak wér te yàggal ko fi te àggale ay yéeneem ak i naalam ci liggéey Seexul Xadim. Nañ fa dem laaj ko ndigal ba mu jox ñu ko ci. Ci loolu ci le 23 mars 2012 ci lañ dem fekk ko ca Ndindi Bugul ab ajjuma tolloog màggalu Poroxaan. Ñu dem laaj ko sëñ bi ndigal ni ko daal amoon nañ pas-pasu fas yéene liggéeyal Seexul Xadim ci lii. Mu sant ñu ci lool, ñaanal ñu ci, teg ci tamit dina baax. Ma wax ne dina baax ngoog la baatin la boo xam ne daf ñoo topp ba léegi, ndax bu dikkee ci kanam tuuti leeral fi liggéey bi jaar ak fi mu toll, dañu xam ne kon baatin laal na ci waaye du pexe kese. Bañ jotee liggéeyam ndigalam rek dañaa tàmbali ñun. Mu loolu tax moo tax ci lañ considéré kon bërëb bi moom la 23 mars mooy ak juddoom. Ci loolu ñaari jokkoo mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi, muy doomi si waa njaboot Sëriñ Tuubaa gi gu jege gi, wala muy ñi nga xam ne ñooy taalibe yi wala cheikh si, fenn fu nekk dem nañ fa, kenn ku nekk ñu dem ci bopp kër bu nekk dem nañ ca, xam ne jot nañ ndigal kat fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ci lii ci liggéeyu Seexul Xadim la. Ñuy wax nag liggéeyu Seexul Xadim moom njabootu Seexul Xadim, kon nañ fexe ba ñëpp jot ci. Mbooleem ku tekki dara ci dëkk bi rek ak noo ko tekkee di kilifa ak noo ko noonu kilifa, dem nañ ci waxtaan ci ak yow, xam ne kat lu suñu war a gor yëg nañu comme liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, nañ ci njaboot gépp jot. Ci biir loolu ba ñuy dox ba àgg ci Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Bachir, yàlla ko fi yàlla yàggal te wéral ko, bañ ko waxee rek ni ko jëyi kii dana liggéeyu Sëriñ Tuubaa Lu ko gën ko nekk, lu ko gën a nekk liggéeyu Seexul Xadiim man xawma ko. Yéen nag sant leen Yàlla bi mu jaaree seen loxo. Ñu daal di jàll wéy ba agsi ci sëñ Maamoor moom Sëriñ Fallu. Keroog bañ ko waxee mu ne ah yéen kat taxaw leen, lii kat am na fa ko sëñ Tuubaa fàgg woon. Daal di génne aw bayit bind ko ci loxoom jox ma, wax bayit mooy wii: waltu bashir bil yataama jamian ansihim bi abaahum kulla xiini. Sëñ Tuubaa moo ñaan foofu boroom ni ko nag ma def may mbégum jirim yëpp, jirim bu dox ba tàbbi sama kër na fàtte ni ñàkkoon na ay waajuram. Te it kenn sikku ni ñàkk ñaanu sëñ Tuubaa moom la suñu borom nangu la, daf koy nangu sa laata ma koy bind. Mbind ga nag ab soññe la ak tawféex ci taalibe yi ñu war a góorgóorlu fexe ba am ndam ci liggéeyu sëñ Tuubaa sottee seen loxo. Ndax mbooleem luñ fi gis tey muy jëmme rek sëñ bi ci mbind la ko bàyyi woon, ña fi nekkoon ca ay jamonoom ñoo dox ba jëmmal loola. Loolu moo xewoon ci jumaa ji, wax fi la waxoon rek li man banaw binaaha rafia, wax fi li man amarahu bi jamia, ñu doxa dox ba jumaa ji tey ni lëng ni mel ni mel. Te boobaat la mu waxoon mooy su ngeen ko defut, ndax suñu borom nangu na ko ba wan ma na muy mel, su ngeen ko defut yéen ñi suñu borom dana yebal yeneen bindee fi ñëw fi def ko, te kon subaa ngeen toll ci noona. Lii tamit ñaanu Sëñ Tuubaa gum bind ba fi la, njabootam gi Cheikh Sidi Muxtaar mu fekk joxe ci ndigal. Kon ñu gëm ne kon it dañoo war a fexe ba jëlil naa nekk ci Sëñ Tuubaa di jaaxle dem feneen, waaye keneen ku ko dégg sax da ngaa war a jaaxle ñëw fii sa jaaxle faju. Kon xel nangut ab jullit rawatina ab murit di tuuraanke di jaaxle bay ñàkk bakkanam, wala muy jaaxle bay dem feneen di ñàkk pas-pasam mbaa muy ñàkk identité am ngir ni dafa rafle baa dafa tuuranke. Ci biir loolu nag ñaari jokkoo ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu googu, muy docteur yeeg infirmière yeeg ak mbooleem ñi nga xam ne xam nañ wàllu gu mel wala ay mooy mbooleem direction wax yaa ngi yëngu ci wàllu gone rek, dem nañ ci waxtaan ak yow nga leer ñu teg ñu ci aw yoon. Ba Yàlla dogal suñu borom ñu samp bërëb bi mu ubbi. Xale bi fi njëkk a ñëw mi ngi tudd Muhammad, bàyyi ko Daaru Salaam. Xale ba ca topp tudd Maam Hawa, bàyyi ko Daaru Muxti. Ñu nag ñu rafetlu loolu njort, dalal ko xel, ndax inna Allaha yuhibbul fa'lal hasan la yón sens la waxoon. Suñu borom dafa bëgg gaan nga gu rafet. Liggéey Sëñ Tuubaa bu ñu samp fii ci Tuubaa, xalifa Seexul Xadim joxe ci ndigalam, njabootam ngi wax ci loolu yi, Sëñ Tuubaa bind ko bàyyi fi boole ci, ñu tuddee ko maam kër Maam Jaara. Ka fa njëkk a ñëw tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko Daaru Salaam, ka ci topp tudd Maam Hawa, bàyyi ko Daaru Muxti. Loolu ab junj la boo xam ne ñun dalal suñu xel bu baax a baax, ndax soññee gi ci lislaam soññee ba tax Yonent bi alayhi salaam waxoon kàddoom gu réy ni ana wa kaafil yatiimi ka haatayni fil janna, man maa képp koy taxaw jirim ëllëg ni ñaari baaraam yi dendee la ñuy dend maa jotaay ci àjjana. Loolu kon soññee la boo xam ne kon war nañ cee góorgóorlu lu baax ñun jullit ñi, rawatina taalibe Seexul Xadiim yi, nga ne li sëñ bi da koo bañ ba bindal ko boppam. Te it jamono yi mu daa dund nit da ko daa def, daana fat jirim yi. Am na bis boo xam ne sax ci njaareem di nga bisu àjjuma la woon, ci laa fatal jirim yi di leen toog di leen dalal seen ak di leen defal. Ku ne xam ne jirim metti na, waaye bis bu tedd bu toll noonu nag muy ngeen sangu bis yi muy àjjuma, bu ko Sëñ Tuubaa beralee jox leen ko, kooku kon ab junj la boo xam ne war na ne solo si nga xam ne moom la yor jirim am. Lii daal mooy sabab si nga xam ne moom moo tax ñun nañ taxawal bërëb bi. Yàlla suñu borom def nag bi ñu koy tubbi, bi ñuy jël tur bi nag, xel dem ci ni nañ ko jox ku ko yayoo te moom ko. Ndax ci biir loolu sabab si dëgg mooy am na mbokk yoo xam ne ci baax ak ci léeb yi dañoo xalaat naan nañ ko tudde kenn ci ñi miin ci wàllu googu. Tudd na suur sax nee nañ ko tudde Maria Teresa, ndax xëy na kon tubaab bi dañ ko wala organisation internationale dañ ko xam, te kon su boobaa dañu jàppale. Waaye booba ñun lañ yëg mu ñu liggéey Sëñ Tuubaa, ku am Maam Jaara doo doyee kenn ku ñu wax Maria Teresa. Loolu moo ñu tudde ko kon kër Maam Jaara. Lii mooy sabab si ba ñu laaj sëñ bi ndigal it, kayit bi lii lañ ko jox ni ko kër Maam Jaara lañ ko tudde, mu joxe ci ndigal. Muy dox nag ba Yàlla dogal njaboot gi ay benn benn di fi ñëw, ba fi ñu waxee yow mbooloo ci ay xale jaar nañ fi. Biñ fi ñëw di ay liir yu tooy xëpp ñu indi leen, am ñoo xam ne fi ñëw sa daanaka amaguñ sax 20 fan ci kaw suuf, ñu yor leen fii den féete fenn fépp fu seen yaay doon féete, bañ màgg ba mën a dox ba mën a tibb sex, ñu jël leen joxaat leen seeni bokk. Loolee di ab liggéey bu rëy, di ndam loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko moom, ndax xam nañ ni këru diine guy taxawu jirim am kër gu mel nii ci Sénégal gépp Sëñ Tuubaa moo ko fi njëkkam. Loolu nag duggulee ci Xaadimu Rasuul. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne lenn ci ak njabootam suñ borom jaaral na xalaat bi seeni loxo ba mu dox ba agsi fii. Tey ba ne ko cappit dañuy liggéey Sëñ Tuubaa, njaboot Sëñ Tuubaa ba mu tàmbalee ba fi mu ne kenn fekku ci taalibe Seexul Xadiim. Nuñ ko defee mooy ubbi buntub jaayante, kenn ku ne fa nga nekk daal, bu fekkee fiiraange diine ci ab jullit ñàkk pas-pasam wala mu ñàkk bakkanam ngir ñàkk ko taxaw ngir dafa ñàkk yaayam rek, wala fiiraange yoonu Seexul Xadiim yi di am murit dem ñu tudde ko Serigne Saliou, mu demee dem ba mujj tudd am Pascal, wala ñu tudde ko am Moustapha, moo dem tudd Maxime, kooku comme nañ comme ñoxor ñorox ñorox sab xol rek, bunt bu ko mën a saafara mi ngi nii. Nañ jaayante kenn ko la nga man. Damay wax ni murit dërëm ak ñaar dërëm jig na ko, ndax Seexul Xadiim yu loolu la ñu joxe ñoon ci jumaa ji. Ba mu joxee sax ci 28 dana maa bëgg bu ëllëgee lu ngeen soxla ngeen def nii, ndax lu ko may Dañ leen mënal te ku leen mënal sañal leen. Mboolem lu jëmm ci yoonu Seexul Xadiim yi nag, damay wax ni dërëm yi ak ñaar dërëm yi juróom yi ñoo ko jëmmal, waaye du caagi ne millions yi ak milliards yi, ndax ba yooyu di taxaw mën naa boo loolu xewagut. Kon dërëm ak ñaar dërëm ak yooyu ci la ñuy dajale ba Yàlla dogal kër gi samp. Murid nag wuy si nañ ci ak doole ci biir ak ci biti. Nit ñi jaayante, ñii naan man weer naa mën a joxe 100, am ñu ne weer mën naa joxe 20, am kenn am mën naa joxe 2000. Kenn xeebu dara, ndax lu waaye def rek sa bopp nga ko den dencal. Te gëm na ni boo ko taalalee kuy xuma kuy taalal loo xam ngay gis, waaye kay nangu mooy Seexul Xadiim, kay nangu mooy Maam Jaara, ca dañ la ko làq yàq dencal foo xam ne yàq aggu fa. Ci loolu rek ci la ñuy cotiser ñun di dajalaate suñu dajalaate yu sew, donte nag liggéey bi fii yan bi diis na, ndax xam nañu gone moom ku ko bëgg yor faaw nga am foo ko yore. Kër gi dañ koy luye. Yàlla bi njëkk a jóg ñi woon ci wetu kër Si Murtala gi ci bassin ba ci yoonu Daaru Muxti, am nañ fa diir ginnaaw ba ñu toxu ñëw ci Daarul Xudduus foofu ci wetu kër Si Cheikh Faty Sylla Ndiaye, am nañ fa lu mat at ak nangam. Waaye ngir ci kanam tuuti da si dikk sax nga xam ne kon bërëb bu ñu mën a nekk, bu ñu mën a nekkal njaboot gi du ñàkk, te bërëb bi du su ko maye dañ koy luye baa ñu seet may pexe mu mën a fexe ba jot ci. Bu loolu xale itam faaw am ñu leen yor. Ku bëgg a wuutu ndey ci doom da nga xam ne ndey neexut a wuutu. Loolu moo tax dañuy wut mbooloom ay jigéen, lim bi da yéeg a wàcc, waaye lu gàtt gàtt lañ am mooy 10 nit ci ay jigéen ñoo xam ne dañ séddalikoo ci diggante, ñoo xam ne ñooy féete xale yi seen wàllu fi la yaay di leen sang, di leen jox ñuy lekk ñu naan, di tëddoo ñoom ak di leen toppatoo. Ñooñu mbooloo lañ wax ne ñu ne xaaj bu ñuy nekkee tey bu liggéey ñi nekk fi dutu rek ñi nga xam ne ñooy togg ak ñiy fóot ak ñi nga xam ne ñooy yor wàllu set gi. Ñooñi dañoo jaayante bàyyi seen lépp ñëw fi ci kaw saa yu weer jotee ñu am lu njëkk a teg ko seen loxo. Loolu tamit jëluñ ko fenn fu may jaayante nit ñi rek. Borom dërëm boobee mën naa am muy xeeb na ko leen dërëm boobee bokk na ci tax kër gi mën a am. Loolu leen rek la ca. Kon bërëb bi aajoo nag luñ koy joxe, ñi koy saytu aajo lu ngeen jox, waaye ñi ko seeti fi lañ dëkk. Kon seen dépense faaw ñoom fi lañu añee, fi lañu reere, fi lañu ndékkee bis bu set. Loolu tamit ci liggéey bi la bokk, ci budget bi. Naka noonu xale yi seen li ci gën a jafe mooy dundub xale si wàllu seen meew. Xale yi meew la ñuy naan te du meew mu ne la ñuy jël di naan. Bari na gone yu lor yoo xam ne la leen di lor mooy seen mbokk dañuy tuuranke di jël ay meew xóoyal ak di jël lu kenn xamul di leen ko jox, ndax faaw ñu teg seen dara seen biir te xam nañu xam-xam bu leen may ñu mën a xam ne xam meew moom amul wala kàttan sax say mën nañu ko am ay kàttan gi mu ko du may sooy dañuy jàpp ci di ko jox waa du gën ci gone gi, wala sax jox ko dugub teel koo jox ngir ñàkk pexe. Am na sax ñoo xam ne dañuy baxal som bi jël lu weex la ca kaw jox ko nga xam ne nuru naa meew rek, du mujj mujj may xale wa génn àdduna noppalu, ñu xam ne ku ñu ne ko ndogal suñu borom agsi na. Kon meew mii dafa cher, pot bi jar 640 nga mooy hôpital bi bindal gone gi daanaka mën nañ ci ñett fan la koy naan, mën ngaa bari ba 4 fan mu jeex. Kon mën nañu xale bi li muy jariñoo ci meew rek dana mat 200 ci bis. Loolu nag bari na kër yoo xam ne ay junni junni kër Sénégal yoo mën na am seen dépense 200 képp lay doon. Kon ku kum dal sa kaw nga bëgg ko yor dana jafe. Loolu jafe-jafe la boo xam ne bokk na ci li war a liggéey. Moo tax bi ñu koy capp ñi seen xam-xam màcc jëm ci loolu lañ wax mooy il faut ngeen am budget bu mat, maanaam koppar yoo xam ne dana leer ne da ngeen mën a yor gone gi at sax moo baax, su mënta ñàkkee ngeen def ko par ay trimestre wala semestre, waaye ñu jaayante rek gëm ne la bëggu seen Xadim day am. Kon ñun faw danañ fexe ba loolu mën a taxaw. Ci biir jaayante googu nag ci lañ am kon loolu yi nga xam ne ci la ñuy saytoo gone yi, donte nag def waayu liggéey bi ak ñàkk a xamu dëgg dëgg liggéey bi ni mu tëddee, moo tax ñu ngi rafet lu baax jéego yi nga xam ne nii alasar touba.com def na ko ngir tasaare nit ñi yëg ko, xam ne lii liggéeyu Seexul Xadim boo xam ne am nañ ci ndigalu Seexul Xadim ci kaw am mbindam ak ci kam njabootam ku fi nekk. Kon ñu war cee jaayante ci anam bu nekk, fas yéene ba fépp foo xam ne nii njabootu Seexul Xadim nekk na fa ci Tuuba am ci wàllu gu mel nii rek, ñu xam ne saafaraam am na, ndax kër Maam Jaara am na fii. Am na gone goom ba fi ñëw wax ju am solo la, menn mag mag mooy dox ba yem ci ñu koy waajal bëgg koo yóbbu ci kër sër, nii la ko tudde sax na baat bi loolu jublu, daane man day fekk ñu ko yóbbu, mu leen fu ñu ko yóbbu, ñu ko yóbbu kër sër, mu ne ah déedéet, kër sër jeex na, ñu ne ko lu tax, mu ne kër Maam Jaara am na. Kon xam nañ ni kër Maam Jaara dafa taxaw taxawaay fas yéene addu ci wàllu googi ngir fas yéene jafe-jafe dootu fi amati. Kon gone nii lañ fi nekk, suñu ba ñu doog a tàmbal nag lañ waxoon mooy gone dañ fiy nekk ba keroog ñu mën a dem. Waaye li xam-xam laaj ginnaaw bi ñu jokkoonteeg ñi nga xam ne seen xam-xam saytu na jëm ci wàllu googu, rawatina docteur yi, ñu sant bu baax ndax taxawaay bu ràññi ko lañ ci def, muy district sanitaire bu Touba, docteur Moustapha Niass bi mu fi Moustapha Sourang bi mu fi nekkee, ba ci docteur Dieng mi nga xam ne moo ko fi wutu léegi, naka noonu hôpital ji Matlaboul Fawzeyni, docteur Sina Aboubacar Diouf ba mu fa nekkee, naka noonu docteur Guèye Diouf mi fi nekk it ak docteur Ousmane Guèye, mboolem médecin yi ci biir tig bi rek joxe na seen loxo lool ci liggéey bi ba tax mu jàppandi. Ñoom ci biir loolu ñoo ñuy tegtal xamal ne kat gone gi li gën ci moom ak aay bi nga xam ne moo nekk Mbàkke, ñooy agence bi nga xam ne ñoo yor wàllu gone, li gën ci moom mooy bu demee ba war a xàmmi rek nañ ko delloo bokkam, soo mën faa màgge, su fa màggee ba ràññee ay baayam ak ay bàjjanam ak maam, ndax Yàlla nday la ko xañ mais xañu ko ay waajur. Ci biir loolu maa ngi profité xam ne xale yi fi nekk it dëgg la, ñi ci ëpp mooy ñi seen yaay génn àdduna, mais li ñu bëgg a wax ne mooy ku Yàlla génnam àdduna wala ku yaayam am atte ku génn àdduna, masalan xale boo xam yaayam dafa tàggoo sagoom mënatu ko yor, kooku dañ koy yor. Kon ñu ne li gën ci moom mooy na dem ci ay mbokkam ba màggee fa, sooy mën leen a xam.
Ndax loolu lu ko may rek wala psychologiquement daf koy gàllankoor ëllëg. Comme na ñun suñ pas-pasu Alxidma Kër Maam Jaara mooy taxawu gone gi bu mën a gut ba mu dem ba mënal boppam ba mënal keneen, kon ñu ko nag gone gi bàyyi ba dem dabaatu loolee ba du ko ñàkk. Waaye su amee ati dugg école daara nag jàng, dañ ko ubbil fii, indi ko bërëb, saytu ko, jàng ba mën a demal boppam. Ndax ay ba daa ay alxuraan yi dafa leeroon, alam yajidka yatiiman fa aawaa la waxoon, waaye lam ca mooy wajadaka daalan fa hada. Kon bu agsee ci période ñu war koo jàngal, yar ko, teg ko ci aw yoon, fu baa tamit kër gi daa war a taxawaat. Wajadaka aa'ilan fa aghnaa nag subaa moom isaa aghnaa mbaa sa yox ni an axar, kon dana mën a taxaw taxaw ñeneen. Kon loolu mooy sababu gone yi fi njëkk a ñëw ba ñëwee ba am ati fer dañuy woo delluwaale seeni bokk. Loolu amagu nañ ci ñaari kuréel. Kuréel bi njëkk ñu ko tuddee woon Soxna Awa Buso, ñoom mooy Muhammad ak Maam Awa ñi fi njëkkoon a ñëw, ñoom ca tam xare ga la ñibbi woon. Kuréel gi ci des te le 11 mars, mars bi wees rek ci la ñibbi, mu tolloo Poroxaan ji, moom it motoon nañ juróom-ñaari gone. Ñoom it dañuy dellu seen mbokk ngir fas yéene buñ màggee ba war a daal ñu indiwaat leen. Fi mu ne weer wi nekk nii rek, le 29 avril bi rek, am na ñeneen ñaari gone yoo xam ne dañ war a dellu ko incha allah ñoom seeni mbokk. Bu dee gone yi nag waxtu ne moom ñi fi ñëw ba fi ñu wax yow nii fi ñu toll, am na gone yoo xam ne bëkk dem nañ fi ñëw, amaguñ fi ay bis. Te it fu ne la ñu bàyyi ko boole ci. Am na kii fi mujjee ñëw, am na koo xam ne ma nga jógee Thiel Jolof gële, ca Jolof la jógee, di xale ba tuuti nga xam ne condition yi mën a dundee foofu rek yombut. Am na ñoo xam ne ñi ma wax ne dañoo war a génn ci weer wi, ñooñu Kaffrine lañ bàyyi ko. Am na gone fi bàyyi ko ba Ndakaaru, am ñu bàyyi ko ba Mbar. Kon mën nañu gone gu ne ñi fi ñëw. Kon loolu dafay tegtal ni liggéey bi Sëriñ Tuubaa ga ma waxoon jami'an, mboolem kuy jirim rek amu ci xeej ak seen, naa ku weex ak ku ñuul ak jullit ak ku dul itteelu ko. Sëriñ Tuubaa moom lay liggéeyal Yàlla ci jaam yi. La ma waxoon waraay fii kulli xalqin la woon xaqa man xalaq, na nga sàmm ci mbindeef mu nekk ak Yàlla suñu borom mi ko bind. Kon loolu mooy taxawaay liggéey bi. Ñaari taxawaay nag la kër gi di taxaw. Xale bi nga xam ne nii ay yaayam dafa génn àddina wala mënatu ko yor, ay mbokkam fekkee mën nañ ko yor seen wàllu bopp, loolu mooy li gën ci xale bi. Su fekkee ne dañoo tumuranke nag ci wàllu dund buñ koy jox wala am paj, ndax gone yi faaw dañuy taxaw kër docteur, subaa kër gi moom jekk na ngir jàppalante ak ñooña. Moo tax fi ne fii am na xale yu nekk ci biir, mais am na xale yu nekk ci biti. Daanaka li nekk ci biir ak nekk ci biir ñooy xaw a tolloo. Lii daanaka lu tolloo 20 gone, ginnaaw fi ñuy jógee la, waaye matoon na 25 ay jamono. Mooy ñi nga xam ne nii ñi nekk ci biir ak ñi nekk ci biti. Ñi nekk ci biti kon mbooloo lañ moo xam ne seen mbokk am nañu mën a warante mën leen a yor, mais dund moo jafe ak pañ mi, kër gi jël leen boole leen ci biiram. Saa yu alxames jotoon, bu fi ñëwoon alxames tey, doon reportage tey alxames da nga leen fekk. Bu ñëwee ñu yëkkati kenn ko ne meew jox la nga yóbbu, mu war a dund ci ayu bis gi. Bu ay bis di nga desuwaat. Su wéradee incha allah ñoo koy fekk foofu, ànd moom yóbbu ko faj ko. Docteur yi jàppale ñu ci wàllu googu ba tax jafe-jafe yu bari di wàññiku. Dëgg la, xëy na ordonnance ñoo jël suñu bopp ordonnance, waaye consultation ak hospitalisation moom loolu duñ ko fay ñoom, ginnaaw Yàlla seen taxawaay moo ko maye. Kon ñaare ak beneen anam yi mooy comme ñi fekk mooy xale boo xam ne léppam dafiy féete, ay mbokkam amul kenn ko ci mën a yor. Subaa ñun ñu indi ko yor ko fii, yor léppam ba keroog muy mën a dellu boppam. Ñi fi ñëwit amul lenn lu ñu leen di laaj loo xam ne dañ koy war di jox ji fay. Déedéet, liggéey Sëñ Tuubaa la, njaboot Sëñ Tuubaa ñoo ko moom. Kon kenn ku nekk am nga ci warteef. Kenn ku ñëw fi daal li ñu lay wax mooy kër gi ñi li fi nekk say naw la ñoo ko fi indi. Ñi nga xam ne ñoo xam ne sax mën a am seen benn gone nekku fi. Kon nag boo demee yow lépp loo xam ne jàpp nga mën nga ko rek nga jaayante, boo ñëwee boole ko ci liggéey bi. Kon ki joxe ab dërëm mu ñëw fii na yëg ni meew ma xale ba dunde ba man fee taxaw ëllëg, xale ba bu màggee ba doon président ba mu dem rek kilifa diine, lu mu jaamoot ci kaw suuf donte ni kenn ñaar yooyu na ko yëg ne dërëmam boobee ci loolu la bokk, ci loolu la bàyyi ko. Kon lii liggéey bi Yàlla, jaamu Yàlla, liggéeyal Seexul Xadim la, maam sadaxatun jaariya la, ndax ku ci def sa dërëm ku nekk ëllëg foo tëdd loolu daan la fekk. Sag la tamit ci diine ji, ndax neexul ba neexul lislaam ji des nañ gannaaw ci wàllu googu, ñun suñ tànk gëttu ci wàllu googu. Waaye kër yu saytuwoo ay jirim yu mel nii bu dee ci réew mi bëriw fi, waaye bëriw daal, yaatu daal. Tey kàttanu lislaam ji ak teraanga ji nag sorente nag, daxonte nag loolu di am. Kon budget bu mag la, lu gàtt gàtt fii dañ fa am ay 800 000 ba ay 700 000 ci gën weeru jot. Wax naa la sànq ni kër gi nekkoon ci Darou Khoudoss dañ ñu faa génne. Dañoo bu weer dee bu mënta fay génn, ndax weer dañoo fay 100 000 francs par mois. Bañ demee ba jaaxle ca keroog ki ko doon, ki yor location moom waxee bu weer dee, ma ne ko ah, bu weer dee ñëwal nga jël sa kër. Jaaxal na ci nu ñuy def, ma ne ko loolu moom bu la jaaxal. Liggéey Sëñ Tuubaa bu ko nangoo incha allah dañ am fu ñu dem. Su ko nangoo ñu xam ne ay jaam lañ, ay taalibeem lañ, jéem nañ, tële nañ, fii lañ am. Waaye suñ borom dogal na ne laata muy am 15 jours jot nañ ci sëñ borom kër gi muy sëñ Jili moom sëñ Saliou, ñu ngi ko ñaanu baax tey di ko sant, di xam ne tamit li mu def duguleet. Ku xam sëñ Saliou xam gone da nga xam ne kon bu la njaboot sëñ Saliou fatee gone fii kon loolu du hasard. Kon loolu ñu ngi koy sant bu baax, xam ne tey kër gi nekk tey këram la, moo ñu ko abal ngir ñu mën fee saytu xale yi. Dëggal nag bërëb bi li mu laaj ci kanam dañ ci dikkaat tuuti. Fu ay xale di nekk dafa am norme yu ñu ko war a tabaxee, du caaga ne foo jot rek dugal leen fa. Dëgg la fii ñu ngi fi nekkeel rek, waaye suñu yéene pas-pas mooy kër gi daa war a dem ba mën a doon ay këri këri kër kër, wala mu dem ba nekk ab cité bu rëy, ndax kër gi laaj na hôpital ci biiram wala dispensaire ci biiram, laaj na xale yi fu ñu foyee ci biir, bu ñu war a jàngi am fu ñu war a nekk ci biir, lépp daal fa war a am. Kon ñun suñu naal ca kanam mooy ñu am cité spéciale.
Cité d'orphelins lañu ko tuddee, wala Madinatul Yatim, kër Maam Jaara, ya fa war a daje yëpp daje fa. Ba fii ñu wax ak yow nii fi ñu toll, am nañ sax projet jéem a tabaxal ak kër. Moom lay mujjee, waaye ci misaal rek duñu juñ sax loolu mooy liggéey kër Maam Jaara. Mbooloo ñoo ko séq. Am na tamit fenn fu nekk ñu fa nekk. Tuubaa gi ci gox yi, gox yu bari am na ñuy tuddee nday jirim. Nday jirim mooy kan? Nday jirim jigéen la jox na soxna la soo xam ne dafa dégg kër gi rek jaayante ni man bëgg na maa liggéey ci kër gi, bëgg naa maa taxawu kër gi, ndax xam nañu mbirum xale jigéen na ko moom. Kër gi Maam Jaara lañ ko tuddee. Ñi fi liggéey mën nañu genn góor amu fi kurut kenn gardien bi nekk ci biti ak soxnaam. Ñi fi liggéey di boolem ay jigéen, kon ñu xam ne kon yi fi jigéen la. Tey it xew-xew yu jigéen moo koy gën a yëg, moo koy njëkk a yëg. Te bu sañoon comme taxaw na fépp fu aajo am ci wàll googu jéem ko taxaw si jéem ko saafara. Kon bu jaayantee nekk nday jirim, lay taxawaayam ca gox ba mu nekk mooy na ko yaatal ba ñëpp yëg ko, bañ xam ne kër gi mi ngi fi ngir jafe-jafe mel noonu su waree am xale bi war a mën a ñëw fii, comme la soxna soosu waxoon, kër sër xewi na ndax kër Maam Jaara am na. Kon taxawaayu ndey jirim mooy yaatal liggéey bi ca gox ba mu nekk, waaye itam dajale ay ndimbal, ndax am nañu bëgg a dimbale kër gi, xam naam fay nekk sori na. Sooy ne boobaa moom bu ñu ko jokkee lu ñu teg ci loo xam dana agsi fii, ba tax ñu defar sax ay carte barkeel. Am na carte barkeel yu ñu defar yoo xam ne yu ndaw la, yemul fenn nag, am na 20, am 100, am 200, ngir ni képp koo xam ne dem na ba yem ci bëgg cee barkeelu, mën cee barkeelu, su waaye mu dajale ko. Su ko defee chaque fin de mois ñun dañu daje fii talaata ju mujj ci weer tubaab bu nekk, dañu daje ci kër Maam Jaara, yalwaan yooyee ak ndajalaat yooyee ñu indi ko fii jóor ko, fas yéene ci xool nuñ ko lu ci xaj ñu def ko ci diggante yorum personnel bi fi nekk ak seen dund ak dund xale yi seen pañ meeg li ci aju yëpp. Jafe-jafe yi nag moom wax dëgg bari na lool. Kan Maam Jaara moo jaboote ñëpp nag, njaboot gi am na ñu ci gën a jege. Ci biir loolu ñun ci lañ xalaat ni kër gi néeg bu nekk nañ wut kenn kuñ ko tuddee ci njaboot Seex Xaadim. Moo tax boo nee tël rek boo duggee da nga gis néeg soxna Aminta Lo ci sa wet, gis néeg soxna Xawa Buso waajur Sëñ Fallu ci sa wet, da gis néeg soxna Aminta Buso mi ngi fi, da gis néeg soxna Fat Jaxate wala soxna Mariama Jaxate wala néeg soxna Sëñ Bas, Sëñ soxna Faati Madu Maam bi nekk nii tey fi ñuy defee waxtaan wi ni moom si wàll moom soxna moom waajur Sëñ Soxna Bachir, ñoom ñëpp ñu ngi fi ak soxna Xari Mbar Sill. Kon liñ am yéene daal bu demoon ba doon ab cité pavillon lañ ko def wala ay quartier, waaye fu ci nekk dañ ko tànn kenn ci njaboot Seex Xaadim mu gën a yaatu ñu ndax it barkeeloo ko tamit ca ñooñee, ndax seen taxawaay seeni jamono ñoom ñoo ufoon ñëpp, daara ñëpp fa nekkoon, jirim yaag baay yaag way tuuma yaag misaakin ñëpp ñoom ñoo ufoon fat leen. Kon kër yooyu nii yéen tam dañuy teewlu loola ak di ñaan seen barkeeb topp ña fay yeewoo. Kon ci biir loolu noonu la ñuy doxee. Li ñu wax sànq ci jafe-jafe yet bari na, ndax fii ñu wax yow rek ñu toll am na mbokk mu baax, benn taalibe ku amul dogu ci kër gi, jaayante moom jaayante woon di taxawu kër gi, fi ne àgg na ci suñu diggante moom yoroon nañ ko bor boo xam ne ëpp na million nangam ci ab commerçant bu ndaw rek la, muy waa Touba Technopolis, Abdou Fatah Guèye. Ba léegi nii ëpp na at ak nangam waaye ñëwut yàbbi ci. Te it loolu xam ne diis na métti, ndax ay jumtukaay yu wutoon rek jamono màggal gi ngir defar carte barkeel, bëggoon bu tasaaroo la cay génne mën a amal njariñ kër gi ñu mën ko caa fay, waaye Yàlla dogal gàllankoor am ca ba xëy na fañ ko séentu woon ci wàllu yaatu xibaar bi tasaaroo des na. Waaye loolu yëpp kon jafe-jafe la boo xam ndax buñ sañoon kër gi moom day jàll, day wëy. Jafe-jafe bi ci toppit mooy li ñu wax sànq, mooy problème kër gu ni mu war a mel ci ay normes ba léegi mën amaguñ ko. Kon fas nañ yéene fexe ba tabax ko ci nëpp ba daal képp kuy dégg kër guy taxaw gu mel nii ku ne soo ne cëpp ci Sëñ Tuubaa ba gis bosam faneen foo dem xeb booba. Loolu mooy pas-pas bi. Naka noonu du dund xale yet, dund xale yi si ñi ci biir ñi ci bit, dëgg la am na ñuy góorgóorlu di ci jàpp, waaye nag des na ba léegi, des na ndax loolu cher na, te it liñ ci laaj liñ ci soxla bari na, weer jot liñ ci jaay kenn xamul muy toll. Ba tey ci jafe-jafe yi tamit mooy xale seen couche yi, ndax gone yi daa am lu ñu yore couche li muy tuuti tuuti lu nuru lu tuuti fee liñ ciy ñàkk par weer day ëpp ay 200 000 di wëy. Tey li bokk na ci liy dimbali wér-gu yaram gone ak seenu set. Loolu ñu koy àddu ba képp koo xam ne xëy na mën na cee jàpp ci an mu ci mën a jàppe rek ñu fexe ba jumtukaay yooyu di matale. Ñi fi liggéey it li ngeen war a fay par weer, ndax ku jaayante bàyyi sa yitte yëpp amutoo leen am na lu ñu war loo xam ne bu ñu doon fay dëgg-dëgg sa mën a ëpp lool, waaye terewul ni gis nañ ni weer fi ne dañuy am ay arrière, ay 2 weer, ay 3 weer loo xam ne laaj na ay taxawaay baax ak yeneen maam fond de roulement yoo xam ne laaj na dëgg-dëgg ñu gën cee jàppaat ba mu gën a mën a yomb. Li ñu wax sànq nag mooy projet bi ñu am ngi fas yéene tabaxal kër, taxaw kër gi, nañ jaayante woon ba yor kër gi 2 at, te wax naa ne 2 at yi nañ xam ne million lañ ci, ay million lañ ci def yoo xam ne bàyyi ko ci borom million, millions yu bàyyi ko ci borom, ci ay borom dërëm ak ñaar dërëm képp la bàyyi ko. Kon liñ fas yéene mooy nañ jaayante ba am loola, suñ continuer jaayante boobu dañ mën dem ba taxawal kër gi. Kon am nañ fi ne projet boobu ñu ko tuddee projet de construction d'un local pour l'orphelinat Kër Maam Jaara, maam jéem a tabaxal jirim yi am nekkuwaay boo xam ne Kër Maam Jaara dëppoog norme yi nga xam ne nii ñi saytu wàll googu moom la laaj. Loolu nag jaayante boo xam ne dañ koy doog ubbi rek. Xëy na bu dee ci wàllu média yéen fi jiitu ci ñu ci jot, kon ñi nga am yéene fu waaye nekk ci biir ci biti, rawatina ci biti naa ñoom am na ñu toogal ci biti, ni ñu amee ndey jirim fii ci biir gox bi ak bàyyi jirim am na tamit ci bitim réew fu mel ne Italie ak Espagne.
Espagne boo nee daayira Touba Rimini, njiit yi ko jiite koo ci jokkal rek, rawatina Sëñ Bass Diop mu sëtu Sëñ Abibu, boo ko jotee dañ ci am ay kii ay leeral. Naka noonu bu dee ci Espagne Sëñ Abdou Lahad Ñang ma nga fa, moom it ko ci am ay jiite, wala sëñ ku fay gisanteeg sëñ Amsatu moom sëñ Seexuna moom Sëñ Abdou Lahad, ku ci am taxawaay la, moom dana faral nekk foofa koy koo gis ñaare loo ci bëgg am ci leer wala loo jaar ci moom ci ay loo xam danañ ci jot. Kon loolu mooy kër Maam Jaara, loolu mooy taxawaay bi nga xam ne nii moom lañ ci yéene. Projet bi ñu tamit buñ bëgg mooy ku ko man 100 dërëm rek par weer ba mat at, bu matee at rek, ci niñ ko jàngate ak niñ ko borom xam ñi seqal ci wàllu gëstu leerale, xam nañ mën naa nekk. Sëñ Tuubaa moom amut lu mënta nekk. Loolu moom laa bëgg murid yëpp gëm ko, Sëñ Tuubaa amul mënta nekk. Kon li wërte mooy kër gi mën naa nekk 100 dërëm par weer. Yaakaar naa murid bu ne xéewal Sëñ Tuubaa ci yow, maanaam li Sëñ Afe ña waxoon keroog rek, xéewal yi ci njaboot Sëñ Tuubaa gi muy taalibeem yi dàqonte nag liggéeyam bu toll nii, bu sellee nii, bu rëyee nii, di dox ba toll ba ci diir bu toll nii pare di toll fi képp. Loolu nag xëy na yaat ñàkkee yaatu yaatu rek moo koy war laay gëm nañ ni bu ko murid yégee buñ ci taxawee dana mën a jàll. Kon kër gi daal mooy yitte ji gën a taxawoon, ndax fii nekk moom xam nañu sëñ bi ñu ko jox duñu ko gaaw a laaj mukk ci kaw suuf, te it xam nañ moom mosuloo nekk 104 dimanche duñu wax dara, waaye nag xam nañ te biir xam ngi lim ñu dimbale mooy li gën ci kër gi sax moom mooy beneen norme ñu tabax ci norme yoo xam ne day dëppoo xale yi seen wér-gu-yaram seen lépp. Ndax kër gi boo seen ni mu bindoo rek laaj na réflexion bu baax, même docteur bu ñëwee dañ ñu koy wax, waaye dañoo xam ne rek lu indi li dana indi leen incha allah. Kon jërëjëf. Waaw, numéro yi comme ni nga ko gisee noonu rek mooy numéro yi nga xam ne ku ci bëgg a jokkoo ak ñoom da nga ci mën a jokkoo ak ñun, muy 77 wala 220 221 77 662 73 07. Bu dee Tigo bi 76 133 88 75. Ba tey am nañ benn site internet www.alkhidma.net, wala suñu Facebook bi tamit am na kër ma kër orphelinat kër Maam Jaara, ku ci dugg da nga ci mën a gis suñu jokkoo incha allah. Waaye projet bi daal bu yitteel la, taxaw taxaw kër gi, participation 500 francs la minimum ku ko man par mois. Boo matee un an rek incha allah dañuy gis ne kon li ñu doon tabaxu mi ngi nii. Subaa tamit képp koo xam ne xëy na Orange Money jege na la, lu ñu mën a fexe ba jot ci moom, soo ñu jokkoo wax ñu foo nekk rek incha allah boobu Orange Money ñu dañ la fekk. Orange Money am na tamit numéro bu ci nekk 77 633 41 50. Jërë ngeen jëf. Kon lii ma doon liggéey bi, ñu ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfiq, ñu daje ceeg ngërëmu Seexul Xadim. Bala Alxuraan waxoon ne wal yaxsha lazina law taraku min xalfihim durriyatan di'afan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Yéen ñi fi desee li am ñu leen jiitu bàyyi fi seen i njaboot ñuy ay jirim, bàyyi leen xel yéen bu ngeen jiitu woon ñoom ñu des fi, ñu ngeen bëgg ku leen ku taxaw seen njaboot. Kon na ngeen taxaw noonu njaboot ko, Yàlla na Yàlla booy taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sëñ bu baax, sëñ Fallou ak Soxna Jaara, suñu waajur yi, xam ne lii dañuy xam ne ndimbalu suñu borom rek la, waaye du caagi nag matuk doomu aadama duma at mat ba mel nii. Daanaka nag sëñ Fallou moom lim ci war a wax lépp wax na ko ci, naa lim ci sa kii du bari noonu, xanaa da ci fàttali yeneen yoo xam ne war nañ ko ci waxaal, ñu fàttali ko ci jafe-jafe yi, ndax jafe-jafe yi benn rek fii ngeen fekk xale bi ñu leew indi, nga xam ne bu ñuy dem dañuy jël taxi rek, yenn saa yi dañuy toog ba 3 heures ci guddi fii, maa kii ci suuf mu doon wax léegi dama koy fëgg ñu ànd, te boobaa dañuy dox, te xam naa sécurité bi Yàlla bi rek ak jëm sëñ Tuubaa mi liggéey Soxna Jaara tax barke sëñ Fallou, ndax xam ne génn fii yor kii leew kii leew ñuy dox jëm ci hôpital bi, te fii ñu nekk sax hôpital bi jege na, waaye ba muy soree day gën a metti, ndax moom mii jekk nañ ba digg nawet ñu jóg jël taxi, nga xam ne boobu dañoo dox ba ci tëli bi ci guddi ñëw ba ci tëli bi doo ko ñëw hôpital Ndaamaatu. Bi ñu jógee hôpital Ndaamaatu ñu jàllalewaat na hôpitalu Jannatu, nga xam ne ñun ba ni ñëw booba yaakaar naa booba 2 waxtu mbaa sax 3 waxtu ñu doog ñëw. Te loolu suñ doon amoon waruwaay noonu ko sëñ Moustapha Diop di waxee fu mu toll ni oto day baax ci ñun lool, day farata ci ñun, ndax xale yi ci lii rek lañ dëkk, fu ñu toll ñu ngi ñëw, ndax nag biig am na ñoo xam ne yóbbu ñoo leen hôpital dañu doog a ñëw biig, gis nga ñi itam noonu duggoo wàcc rek ci lañ dugg. Kon loolu bokk na ci jafe-jafe yi. Jafe-jafe yi bari na lool, ndax xam ne xale bu fekkee ni gisul yaayam coono la metti, Waaye ñi nga xam ne ñoom ñi ngi leen taxaw nag jàmbaar lañ lool ci yoreen wi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, seen xol rafet na, am nañ cawarte, bëgg nañ gone yi, def nañ leen ni seen doom yi ñu jur. Gis nga mag mii nga fekk fii ci biir mu toog, te moom it kilifa la, soxna Maam Bousso Bousso moomu. Gis na ñaari xale yi tuuti yooyu mu di leen yor, te pas-pas rek ko fi indi, moom ni ko sëñ bi waxee rek, jaayante. Xale yi ñu fekkit kasaalika ci loolu lañ nekk. Kon ni mu ko waxee, yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir yu sew sewaan yoo xam ne yii yëpp muñ koo totaale di ko wax tudd ba benn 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 benn, waaye saa ñu xëyee rek soxla nañ ci loo xam ne lii rek man ci lu sew rek ruuc rek, maanaam bu 2000 tegewoon sama loxo sax du tax mat ko. Te ndékki bokku ci, añ bokku ci, reer bokku ci. Ndax loolu ba tey dañ ci santaat Yàlla, ndax amoon jafe-jafe yooyu tey ñii nga xam ne ñoo dend la ñoom fi mu ne loolu ñu naan yalwaan di ñu yot ay sarax. Gis nga ko nii bool bi la romb ne ci koñ bi lay jóge, ñu di indi bool ak nag kilifa yi ñu dendal nag di waa ko sëñ Fall, tubaarkàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, moom di leen ñaanal suñu borom defal leen bool defal fan gudd ko wér. Ñoom it waxtu bu nekk njaboot gaa ngi tibb di nu yot si. Kon jafe-jafe yi bari na, waaye nag liggéeyal Yàlla moom jar na lu le, liggéey sëñ Tuubaa jar na lu nekk daal. Moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax baax rek. Taalibe sëñ Tuubaa yëpp ñu ngi tànn loxo, ñu ngi leen sant yéen, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen barke ak barkatu barke Seexul Xadim.